Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmuci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu sunna. Waxoon naa la ko démb ci waxtu wi ne sunna daal buñ ko waxee rek mooy lu yonent bi wax wala mu jëf ko wala ñu jëf ko ci kanamam, mu yëg ko te noppi ca. Su ma ne kanamam rek manqué na mu luñ jëf moom mu yëg ko te noppi ca, ndax bu ko yëgee bu teguwul ci yoon rek ca saasa la koy weddi, dàq loola bañ ñu koy wëyal. Kon nag kilifa yëpp mënuñoo sunnaal, war nañ koo roy ci buñ gisee lu baax ñu dëgëral ko, buñ gisee lu bon ñu weddi ko, ndax lépp luy lu bon buñ ko weddi wut bu fi yàggee rek soppeeku dëgg. Loolu la falaasafa yi di wax. Boroom xam-xam yu bari nag seen werante mooy waaw lu yonent bi waxut nag moom ci boppam jëfut ko, lu cay xatte. Ñu bari rawatina mutasawifiina yi xam lool sunna, xam hadis, ñu ne loola daal dara newu ca, ndax bàyyi bu fekkee dafay tegtale tere kon du tere di jëriñati. Ñi tegtaloo hadisab Ibnu Abbas bi mu génnee ci yonantu bi, Abu Daawuda solo ko, mu ne ba'asa Allahu nabiyahu wa ansala kitaabahu wa ahalla xalaalahu wa xarrama xaraamahu, fama ahalla fa huwa xalaalun wa ma xarama fa huwa xaraamun wa ma sakata anhu fa huwa afuun. Loolu moom lañ tegtaloo. Ñi nga xam ne ñooy salafiye yi ñu ne daal lépp lu yonantu bi waxut kenn waru koo wax, lépp lu yonantu bi jëfut kenn waru koo jëf, ku ko jëf def nga bidaa, te bépp bidaa rek ak riir la, gépp ak riir dafa yóbbu nit safara. Ñi tegtaloo xadiisab maanaam kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin finnaar. Ñoom ñu ngi tegtaloo xadiis boobu. Su ko defee nag mu des nag atte yi nekk ci suñu kanam, kenn ku ci nekk am na xel, kenn ku ci nekk tamit tabaarakallaahu am nag ràññee, mu xool saxaaba yi fi nekkoon nag yonantu bi di jëf lu yonantu bi jëfut, Xoolal fa ñu mujj ak ñooña ni ñu bëri. Ñooña bokk na ci xadis boo xam ne Buxaari yu moo ko solo. Mu ne benn saabi yu bu ñuy tuddee Rafaatu bnu Rafi Az-Zarqiyu moo ne qaala kunna yawman nusalli waraa annabi sallallahu alayhi wa sallam, falamma rafa'a ra'sahu min arrakaati qaala sami'a allahu liman hamidahu. Qaala rajulun waraahu rabbana walaka alhamdu hamdan tayyiban mubarakan fiihi. Falamma nsarafa qaala manil mutakallimu? Qaala ana. Qaala ra'aytu bid'atan wa salaasina malakan yatabaadurunahu ayyuhum yaktubuha awwalu. Buxaari yu moo ndi hadis bi, mu bokk ci hadisu Rafaatu bnu Rafi yi, ci la ko jëlee. Mu ne benn bis Rafaa mooy wax ne dañ doon julli ci gannaaw yonantu bi. Yonantu bi siggi rek ca rakkaa ba ne sami Allahu liman hamida. Benn góor ca gannaawam ne rabbana walakal hamdu hamdan tayyiban mubarakan fiihi. Yonantu bi ne ba mu sëlmalee mu wëlbatiku ne ana ku doon wax wax jooju, ndax jooju wax musuma koo wax ci sama julli, jooju wax kenn musu koo wax ci sama julli ku nekk sama gannaaw. Kon nag ko xam fitu di wax lii te lii musuma koo wax, musuma wax ne wax leen ko tamit. Waaye mu gis ne rek yonent bi comme terewut ko rek daal dara niwu ca. Kooka ne ko Rafaatu ne ko man mii maa ko wax. Yonent bi ne ko li nga wax a baax te rafet, lu ëpp 30 malaakaa ngi nii maa ngi leen di gis ñu ngi njëkkalante, kenn ku nekk ne ko maa koy njëkk a bind. Kon rabbana walakal hamdu lañ xamoon ca xemukaay ba. Te boo demee ci fuqaaw yi dañ ne loolu fi mu tàmbalee, yonent bi dafa yaroon saxaabaam yi ci ñeme jàkka, ku ci ñemee faat jullig mbooloo ci ñoom amut. Bu ñu noddee rek ñu ngay njëkkalante, kenn ku ne fi ngay génne jëm ci jàkka ja, bu njëkkalante sàppe su njëkk sa. Abubakar nekk na fi ak yonent bi keroog ba mu tuubee ba ni yonent bi génn àdduna, xamaluñ ko benn julli gum mos a julli, gum mos a faat te ngant gu ko ñor gu ko waral waralu ko ci gannaaw yonent bi. Benn bis nag mu xaw a tardé, yonent bi di julli ba dugg ci ab rakkaa, jàng fatiha ku saar ba rukkoo, muy door a dugg ci jàkka ji. Te fuqaawu Maalik nee nañ ab rakkaa boo fekkee wul rukkoo ba sa cër ya dal ca bokkoo ca. Yàlla may ko rek mu kabaar kabaar ab xarmal ci taxawaay, kabaar kabaar ak rukkoo, téye woom ya ba cër ya dal, yonent bi door di siggi, mu sant yàlla ci yiwu rëy wi naroon koo faat te xamut kon musiba mu ko cay dal. Sant gim sant yàlla ci xolam rek, waaye yàlla moom ya'lamu sirra wa axfa. Yonent bi di siggi, Jibril ñëwal ko ne ko sa borom nee na booy siggi na nga déclaré ne yàlla dégg na jaam bi ko sant. Yonent bi siggi rek siggee xaaleeg sami Allahu liman hamida. Ba mu ko waxee Aboubacar xam ne moom mii moo sant yàlla ci rakkaa bii naroon koo faat te kon xiw rëy faat ko, xamatut fu mu koy dabaatalatee. Moo tax moom tamit ca saasa yonentu waxut ko dara, moo jël responsabilité boppam ne rabbana walakal hamdu, yow yàlla yaay ki xëyoo sant, moo tax ma sant la ndax man xam naa li nga ma defal. Foofa lañ ko yoonalee ñu continuer di ko def ci julli yi. Rafaatu am fit wu day ni yokku ca ñetti baat, maanaam baat ya mooy tayiban mubarakan fiihi. Te loolu yonentu mosta wax ne yokk leen ko ci, mosta wax ne def leen ko, diglewut ko fenn, waaye gisuñ mu tere ko tamit fenn.
Mu ne kon loolu njëggal rek a ca ne, lu yonentu waxut dara daal dara nekku ci, moom mu gis ne lii rafet na ci te mën naa ànd ak moom, bu doon sir la mën nañ ko caa ñambaas, ñaari tissu ñoo niroo. Bu ko defee mu wax ko rek, yonentu bi sëlmal wëlbati ko ne ku doon wax wax ji, mu ne ko man, mu ne ko li nga wax a rafet, 30 malaaka lu ko xëpp ñu ngi taxaw, kenn ku nekk ne maa koy njëkk a bind. Kon lii ab saxaabiyul jalil wax na ko te yonentu bi waxut ko, yonentu bi waxut ci fenn wax leen ko, waaye gis na ne yonentu tamit terewut ko fenn, mu jàpp ne lu yonentu bi terewut dara newu ca, ndax lépp lu dara ne rek yonentu bi tere na ko, moo tax mu sañ koo wax. Kon lii def na lu yonentu bi defut ci kanam yonentu bi. Kon kooku boo ko bëggee dugal ci kullu muhdasatin bid'a foo jëm. Ñaareel bi, am na benn saxaabi yu bu mag bu tedd nga xam ne tabaarakallaahu xisaam siiw na, yonentu bi moo leen yónni woon ci benn xare, ulama wu siira di ko tuddee sariyatu. Sariyatu foo ko déggee mooy ñàngal, mooy xare boo xam ne yonentu demut waaye dafa xeble. Yàlla dogal nag ñi dem, ba ñu demee ca xare ba xiif dab leen gannaaw bañ duggee ca àll ba, ñi seen genn gàdd gu toog, ñi dem fa di ñaan ndox ak ñam, ñooñe ne leen leen dal lañ bañ mu dal ñu, ndax yéen kat yéen a ngi jëm, xamagu leen fu ngeen yegg, ñun tamit xamaguñ fu ñuy jëm. Ah, ñu ne ko ñun de, ñu ne kon baax na, waaye gis nga ay taalibe di jànkate alquran, ku leen na ma toroxal yàlla wan la ko, ku leen na ma suufel yàlla wan la ko. Ñi wane gannaaw tuuti rek, jaan ja matt kilifa ga. Xam nga nag jànkate alquran yi ku leen gannaawal yàlla gannaawalul leen, ndax ku tiit seeti leen, ku ngénte ji seeti leen, ku bëgg a takk soxna seeti leen, ku fase sa soxna bëgg a seet noo koy mën a jëlaatee seeti leen, tabaarakallaahu, ku bëgg gàmmu seeti leen, ku bëgg conférence seeti leen, ku sa bopp bi rëcci nga bëgg ku la ca ñaanal nga seeti leen, ku sa biir bi métti mbaa nga feebar nga seeti leen. Ànd ak loolu lépp boo ami diplôme ci tubaab, professeur bi la jàngaloon, boo am doctorat nga am ko, mënoo caa jëlee lu mottu jiit, waxuma la lu mocci jaan. Daara ja rek ngay seeti. Ñi dem seeti daara ji nga xam ne yonent bi moo leen formé, xebal leen ñu tukki. Ñu ne ñëw leen, bu ngeen ñëwut du baax de. Lan la? Ñu ne ko suñ kilifa gi moom la jaan mat, ndax xamut ci yéen ku am ak mocc gu mën a wàccee jaan. Ka jiite woon ñàngal ga, am na ñu ne sax maanaam Omar ibnul Aas la, moo ñëw ne leen man mii am naa mocc gu mën a mocc jaan. Maanaam kuy jaan ji matt, mu ne mi ngi kilifa gi tàllal tànk ba wala loxo ba, matt matt ba daal mu jàng fatiha. Du ma wax fatiha rek de, fatiha du rek ndax mooy alquran, lépp ngi ci. Te yonentoon ne dafay saafara bépp jàngoro lu dul dee. Bu ko defee rek mu jàng fatiha tafli ko, waaja tissooli, jaan ja wàcc. Mu ne nag gannaaw njëkk muy def la dafa ne da ngeen may weexal nag de, da ngeen may weexal de, su ngeen ma weexalut du ma ko def. Ñu ne ko waaw, duñ lay weexalee. Mu gestu xool ay gàtt ne yii yëpp ngeen may jox. Ñu ne bañ compter gàtt ya mat na 30 gàtt. Kon de weexalam nga weex na ci mocc ak jaan, ñu weexal la 30 gàtt. Waaye nag alquran moom ëpp na ko. Ah, bam ko jàngee jaan ja wàcc, mu ñu rungu gàtt ya jox ko ko, hóoluwut koo lekk, ndax mos ta gis ku mos a ñëw ci yonantu bi di def lu dara yonantu bi ne ko danga may fay, mosta am. Mosul gis fenn fu yonantu bi ne ku leen bëgg a def loo dara ci téeréeb yàlla bi na ngeen ko fayeeku, waxut ko fenn. Waaye gis na tamit ne terewut ko fenn, mu ne ay lu yonantu bi noppi terewut ko dara newu ca, loolu rek lay tekki. Kon nag moom mu sañ a fayeeku lu toll ci gàtt yooya, waaye ñemewut koo lekk, rungu leen ba ci kanam yonantu bi, mu wax ko ne ko, mu wax ko fi mu jaar. Ah, yonantu bi wax ko ne ko loo ko defal? Mu ne ko fatiha laa ko jàngal. Mu ne ko wa maa yudrika annaha ruqyatun, ku la xamal ne fatiha day mocc. Waaye nag qad asabtum iqsimu wadribu lii maakum sahman suma daxika. Yonantu bi ne jot ngeen njub de, séddoo leen, yéen ña demoon ñëpp yéen a ko bokk, séddoo leen ko de. Yaa moccoon waaye yow kenn moomoo ko de. Waaye bu ngeen koy séddoo, séddalaa leen ma ca, bu leen fekk bu leen ci fàtte sama cër bi.
Kon kii de def na lu yonent bi defut carrément, waaye xam na ne yonent bi li mu defut waxut ko, waaye terewut ko, loola dara newu ci, moo tax mu sañ koo def. Kon bu ko dugal ci kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala, du sotti. Ka ca tegu mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mos naa yónni benn ñàngal ci ab xare. Ñooña dem yàgg fa lool. Kim leen xebaloon mu nekk seen général ba di ilimaan ja, waxtu julli yépp gannaaw fatiha wenn saar lay jàng muy qul huwallahu. Tusubaar qul huwallahu ñaar rakkaa yu njëkk ya, tàkkusaan fatiha qul huwallahu ñaar rakkaa yu njëkk ya, timis fatiha qul huwallahu ñaar rakkaa yu njëkk ya, fajar wala jullit suba fatiha ña qul huwallahu. Hee, ñooñu ne kii de lii mu def mosu ñoo gis yonent bi def ko, lii mu def tamit ci moom la njëkk gis mu def ko, gisu yonent bi def ko, gisuñ fenn tamit yonent bi ne def leen ko, moom mu xam fitu def lii. Kon nag buñ demee ci yonent ba daal danañ ko laaj kii mu def foo ko teg. Ñu ne ko ah yow yonent bi dem nañ ca xare ba de, alhamdulillah ñib si nañ ci jàmm, waaye nag ñu ngi lay kalaamee kii nga jiitaloon ñu ci xare bi muy suñ kilifa gi, mi ngi nii daal ala kulli haal diiram lañ fa nekk ci xare bi yépp waa fatiha qul walaahu rek, tusubaar, tàkkusaan, timis, gee, suba. Falaqee fi jàngut ko, naasee fi jàngut fo, ayatul kursi fi jàngut ko, suratul qadri fi jàngut ko, moom daal fatiha qul walaahu rek. Te loolu musuñ gis nga def ko, musuñ dégg tamit nga am nga digal nga digle ko, do waxoo ca dara nag. Ah moom nag mu def ko. Yonent bi woolu waaja ne ko waaw yow lu la xiir ci yeneen saar yi nekk fi taar yow ngay jàng qul walaahu rek mel ni moom kenn rek mooy alquran. Ah mu ne fa ana uhibbu an aqraa biha. Looloo tax ba nga ko defee nag yonent bi ne ko lu tax yow nga def ko? Mu ne ko daal damaa gis saar wi ni mu wéetalee yàlla, gisuma wenn saar wu ko wéetalee yàlla, ni mu joxee yàlla gëdd gisuma wenn saar wu ko joxee yàlla gëdd, melokaan yi nekk ci moom gisuma ko ci wenn saar, moo tax ma sopp ko. Loolu tax man tamit julli gu ma julli jàng ko. Yonent bi ne ko sopp gi nga sopp saar wi dugal na la aljana, sopp gi nga sopp saar wi sax yàlla sopp na la. Fa qaala rasul sallallahu alayhi wa sallam axbiruhu anna allaha yuhibbuhu, rawahu muslim. Muslim moo indi hadis boo demee ko ci fekk. Kon kii def na lu yonent bi defut, waaye yëg na ne rek lu yonent bi defut terewut ko dara newu ca, lu dara ne lu ne yonent wax na ko. Kon lu dara newut nag comme waxu ca dara, ku ko def dara warul la caa fekk. Waaye bul waxati ne lu yonent bi defut ku ko def rek indi ko bidaa, kullu muhdath, maanaam kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala, fooy dugal ci saxaabiyul jalil bi. Bi ci tegu tamit tabaarakallaahu dellul ci téere yi rek ñoo koy lim. Ku mel ni Jaabir moom ci boppam moo génnee hadis bi, fekk na yonentu bi mooy wax, Jaabir génnee hadis bi, yonentu bi ne ra'aytul maanaam uritul janna fa ra'aytu imra'ata abi talhata summa sami'tu xasxasatan fa iza bilalun wa fi riwayatin uxra daqaltul jannata fa sami'tu xasxasatan amaami fa qultu man haadha qaala ana bilalun qultu bima sabaqtani ila aljanna qaala ma ahdathtu illa tawadda'tu wa ma tawadda'tu illa anna lillahi rak'atayni qaala biha. Lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu moo ko wax ci hadis boo xam ne demal ci Fathul Baari di Sharhul Buxaari yu da nga ko fekk ci raqmu 3405, 3000, maanaam 345 da nga ko ca fekk, 345 da nga ko ci fekk. Su ko defee mu ne Jaabir a génne hadis mu ne yonent bi nee na wanee nañ ma aljana, mooy benn riwaaya ba. Beneen riwaaya ba ne dugg naa aljana, bam ne wanee nañ ma aljana ma gis benn jigéen di jigéenu Abi Talhata, ma dégg benn yëngatu Ndeke Bilaal la. Beneen riwaaya ba ne dugg naa aljana, ma dégg benn yëngatu sama kanam, ma ne waaw kii kan la? Mu ne man Bilaal la. Ma ne ko noo def ba jiitu ma ci aljana? Mu ne ko daal musuma toj le lu dul ba jàpp naa, musuma jàpp lu dul ba julli naa ñaari rakkaa. Te xam nga loolu yonent bi defut ko. Yonent bi tamit digle ko ne ku tojleeti jàppal, waxut fenn tamit ne ku jàppati bala ngaa toog wala ngay wax dara julli ñaari rakkaa amut. Moom nag mu sañ koo def te yonent bi defu ko, mu sañ koo def te yonent bi waxu ko. Yonent bi ne ko ah kon ndeke loolu la kay nga amee lii. Kon xoolal Bilaal saña su tojlee rek julli jàpp julli ñaari rakkaa, nga xam ne sos bidaa gii nga xam ne moo ko def yonent waxu ko jëfu ko, ci lay xëyoo tey dugg aljanna ci place bu kawe booba. Waaye kon bu ngeen xeboo daal ñun ñëpp nañ d'accord ne lu yonent bi noppi waxut ca dara, dara newu ca. Lu dara ne rek wax na ca dara. Lu dara ne buy njariñ wax na ko ne def leen ko. Lu dara ne buy lor wax na ne baleen ko. Lu mu waxut dara nag wax dëgg yàlla nañ ko def rek ne loolu afu la, jéggal la, ku ko def tamit dara newu ca. Waaye buñ ko dugal de lépp lu yonent bi defut ku ko def da nga andi bidaa te kullu bid'atin dalaala. Déedéet, kon fooy dugal Bilaal mile nga xam ne mooy suñu maam di nit ku ñuul, éthiopien la, mooy ki gënoon a jege yonent bi, moo daan noddu, moo doon liqaam, te noddukat bu ne ak liqaamkat bu ne moo gën a jege ilimaan ja, te yonent moo doon ilimaan ji, moo doon bëkk néegu yonent bi. Yonent ne ko maanaam dundaleel bu ragal ñàkk, anfiq wala taxsha min maanaam minallaahi minal ilaahi iqlaalan. Demal ca téere bu ñuy tuddee Bughyatul Mustafid dana la ko andil ci loolu ma wax la, ne ko del joxe bu ragal ñàkk, lu fi jógee ko yàlla andi lu ko ëpp. Su ko defee kon nag Bilaal mii di suñ mbokkam nit ku ñuul, tabaarakallaahu def na lu yonent bi defutoon, def na loo xam ne yonent bi waxut ko, waaye xoolal lam ca jëlee. Kon nag yooya du jeex, su ma ko doon topp du jeex. Kon li fi des rek mooy maanaam kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Hadis la wér na, waaye ulama yi dañ ne xaam la juñu taxsiisal. Hadis bi ko taxsiisal mooy man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Suñ mbir mii ku ca sos lu ca bokkut ñi delloo la ko. Kon luñ cay déggee ku ca sos lu ca bokk nag kenn du la ko delloo. Ñii ñëpp ma tudd dañoo sos lu ca bokk. Kon bul waxati luñ sos lu nekk bi daala, déedéet, neel luñ sos lu ca bokkut. Kon kii jiite woon sariyatu ba qul walaaw bi mu sax di ko jàng ci rakkaa bu ne ci diina ji la bokk, ndax naka jekk ci julli ñaar rakk njàkk fatiha ko saar ma nga ca. Amul fenn fu lislaam précisé ne saar sàngam rek lañ war a jàng, waaye waxul tamit ne ngaa war a sax di jàng wenn saar rek tamit, loolu xamut. Loolu da koo bàyyi rek yaatal ca ñëpp, kum neex sax benn saar di ko jàng, kum neex jàng fii jàng fële, dara nekkut ci. Kon nag deful leneen, waaye fa defee neneen, defee neneen dara newu ci. Li bon mooy def leneen. Fekkoon ne fa jàngoon fatiha bam ca bàyyee ko di jàng ay jat wala ay mocc yu kenn xamut, kooka bu ñëwee rek yonent bi ne ko lii nga def bokkut ci. Man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun wa ma huwa minhu nag kon laa yuraddu. Ku jëfe lu ca bokk nag kon kenn du ko ko delloo. Kon qul walaahu kay ci diina ji la bokk. Yonent bi ne ñettam yi sax saar kaamil la, ñetti qul walaahu yu nekk kaamil la. Mu gis nam wéetalee yàlla ak ni mu gàttee mu sopp ko. Naka noonu tamit kii di Rafaatu bnu Rafiya gis ne sami Allahu liman hamida ci julli gi la bokk, ci diina ji la bokk, waaye tamit rabbana walakal hamdu ci la. Mu ne nag moom mu doole ci hamdan tayyiban mubarakan fiihi. Waay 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 waay, kooka ala kulli haal dafa defee neneen waaye defut leneen. Waaye fekkoon ne bam ne rabbana walakal hamdu mu ne mu dugal ci ay jat wala ay mocci wala indi ay baat yu kenn xamul nu muy tekki, yonent bi da koy dal ne bu ko fi waxati. Ca saasa la ko koy delloo. Waaye nag daf ko caa saxal wan ko ne ko ngaa defee neneen waaye defoo leneen. Li nga def neneen, nga defee neneen dafa rafet lool ba lu ëpp 30 malaaka ngi taxaw, kenn ku ci nekk ne maa koy njëkk a bind. Bilaal mi tamit fa defee neneen waaye deful leneen, ndax kat bëgg nañ ci jullit soo tojlee rek nga jàpp. Waaye Ku takkoo njàpp heure bu ne, kenn mënu laa liggéey ba jàpp la, kenn mënu laa gémmuñu ba jàpp la, kenn mënu laa kortu ba jàpp la. Yaakaar naa ne sax boo nekkoon ab athlète di daw, ku la dàqe du la jàpp. Ku yor njàpp, ku la dàqe du la jàpp. Yéen ña nekk ci jaayee ca Italie, ca tefes ya, Espagne, France, ñi leen di dàqe na fekk ngeen ànd ak njàpp rek, ku ci am njàpp bu la tubaab yi dàqee duñ la jot. Kon ku yor njàpp kenn mënu laa jàppati ci dara. Kon nag loolu am na doole, jàpp am na doole. Nga fexe tamit ne su ma jàppee bala maa toogati julli ñaar rakka. Xoolal loolu gannaaw si li ci borom xam-xam yi wax ci ay ngëneel, kenn xamut ni mu toll. Te boo ko mënee, boo jàppee muy waxtu dagana naafila rek, julli ñaari rakka. Bu dul waxtu dagana naafila mu fekk la ci biir jàkka rek, waxal subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ñeenti yoon. Kon da nga am yoolab ku dawal ñaari rakka ya. Xoolal ma yoolu ngëneel la kenn demeet. Kon yii yëpp ñi ngi koy def ci jamono yonantu bi. Yonantu bi waxut ca dara. Su ko defee kon dañoo sos lu ca bokk, waaye sosuñ lu ca bokkut. Kon boo ne ku sos rek li nga sos biddaa la, taxmiimal ko bañ koo taxsiisal, da nga xatal lu Yàlla yaatal. Te Yàlla mu yaatum mi le ku ca yegg rek yaatal. Waaye sax du ñoom ñooñu rek. Xalaa kulli xaal, xoolal ma Omar ibnul Xataab mi deuxième xalifa ab yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sos na bidaa bu yonentu bi defut. Mi ngi nii moom Omar moo dajale saxaaba yi gannaaw bi yonentu bi génnee àdduna, Abubakar génne àdduna ci weeru koor, mu jël Ubay ibnu Kaab ne leen na leen jiite, ñu julli ca jàkka ja, julli 20 rakkaa. Te yonentoo ngi nii weeru koor dul weeru koor 10 rakkaa ak safaak witar muy 13. Beneen riwaaya ba ne 8 rakkaa ak safaak witar muy 11. Bii Ibnu Abbas moo ko génnee, bii Aysatu moo ko génnee, ñaar yëpp a wér. Waaye boo ko bëggee dëppale, bu xatul rek def 10 ak safaak witar, bu xatee rek def 8 ak safaak witar. Ñaar yëpp wér nañ. Buxaari yu indi na ñaar yëpp. Moom mu dem dolli def 20 rakkaa te ànd ak naafila weeru koor ak lépp yonantu bi par kenn kenn, waaye mbooloo muñ ko daan jiite, yonantu bi jiite nit ñi, wala mu sant kenn jiite nit ñi, mosta am ci dund ak yonantu bi, mosta am ci dund ak Aboubacar. Moom nag mu ne Ubay ibnu Kaab demal ca jàkka ja nga jiite nit ñi ci naafilaay weeru koor yi, def leen ko 20 rakkaa, par ñaari rakkaa ngeen sëlmal, muy 10 sëlmal, ngeen door a indi safaak witar. Ba mu ko defee mu xool leen, mbooloo ma bëri ànd ak taxawaay ba rafet. Moom Omar ci boppam mu ne ni'matil bidaatu haasihi, li Omar a ko wax ne billaahi bidaa bi moo rafet. Kon ndeke bidaa bu rafet am na. Ñu kon nag boo bëggee wax ne kullu muhdasatin bidaa wa kullu bidaatin dalaala, dugal ca bidaa yépp ka maanaam defoo ko ay taqsim ne bidaatun waajiba am na, bidaatun mustahaba am na, maanaam bidaatun makruha am na, bidaatun boo xam ne muharramatun la am na. Yëpp na nga ne bidaa yëpp rek. Te Omar ne ni'matil bidaatu haasihi, fooy teg kon bidaa Omar bii mu wax. Léegi-léegi ñun wax ko ne waay yonentu mos na koo def, mu jigi la ko bàyyi woon. Waay bu ko yonentu bi defoon mu bàyyi ko, Omar dem di ko def, du ko tuddee bidaa. Kenn gën ta xam Seydina Omar sunna, kenn gën ta xam Omar lan mooy bidaa. Su ko Omar réeré woon sax kibaaru saxaaba ya fa nekkoon, mel ni Ibnu Mas'ud, mel ni Ibnu Omar, mel ni Ali ibnu Abi Talib, mel ni Ibnu Mas'ud, dañ ko wax ne ko bu ko waxati bidaa, li yonentu bi defoon na ko, waaye ba mu ko waxee ci seen kanam kenn waxu dara. Kon day tekki ne loola bidaa la, waaye bidaa hab defee neneen la, waaye du bidaa hab def leneen. Loolu tey tabaarakallaahu boo demee Makka bu la fa weeru koor fekkee rek doo bëgg a ñib si. Yàlla buñ dugg ci nag tahajjud ya, ndeysaanam di julli rek jëmale bër set. Nga dem Madinatu Munawwara dootoo bëgg a ñib seeti, di julli ba bër set, di jaamu Yàlla tabaarakallaahu mu baax lool. Yonent bi daanu ko def de, waaye loolu tamit de bidaa la, waaye bidaa xab defee neneen rek la, lañ def ci diina ji la bokk. Ndax julli ñaar rakka sëlmal naka jekk mi ngi fi, fanaanoo ko nag ak mbooloo ma, fanaanoo ko tamit yonent bi daanu ko def. Mbooloo nag nekk sa gannaaw ànd ak yéen, ñu koy defee ci jàkka rek, loola mooy defee neneen.
Waaye duhut def leneen. Su fekkoon dañ faa nekkoon ca jàkka ja, ñoom ñëpp ñu ne pare nañ julli gee, dafay leen lamp yi, ñu tëdd nelaw, wala ñu nekk fa ñuy tëgg, wala ñu nekk fa di wax ay jat ak neneen, kon dañoo def leneen waaye defee wuñ neneen. Su boobaa nag kon ñooñu fokk ñu génnee leen, indi leen kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala. Waaye nag lii yëpp defee neneen la, waaye du def leneen. Mooy nekk suñ bopp darsu bi ëllëg ci waxtu yi bu ñu fi Yàlla bàyyee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.